Ziar leen, gis ngeen ñi ngi ci fi nga xam ne mooy foire bu Mamy Events. Ki ñu fi fekk nag suñu xarit la, bokk ci ñëw jël stand di jaay, muy Bébé Sy. Ngeen xam ko, dootuñu leen ko présenté. Moom it mu jug xam ne liggéey dafa xew, mu yàgg koo def nag, mais tey mu ñëw gën a dëggal boppam ci loo ne.
Maa ngi nii rek, maa ngi si jàmm. Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan. Ziar naa la bu wér.
Ni ma ko waxee, tey Mamy woote ngeen ñëw wuyu si ko. Ku gis ni ngeen ko wuyusee xam ne wuyu si ngeen ko ak doole.
Dëgg la, waaw. Mamy moom sama rakk la. Ñëwuma fi en tant que kuy jaay kese, mais dama fi ñëw en tant que ku bokk ci organisation bi. Sama rakk la, donc xale bu bëggee dem fenn rek di séentu fi nga xamante ne ni moom la magam yi di séentu, kooku da nga koy daal di jàppale. Tey loolu moom moo fi indi. Waaw, parce que man dama bëgg xale bu am jom, xale bu bëgg liggéey. Donc su ma la gisee ngay dox ci yenn yi, dama lay jàppale te Yàlla rek tax. Loolu moo waral sama présence fii. Loolu moo waral ma bokk ci association bi, parce que man liggéey rek laa xam. Liggéey rek laa xam. Ci lañ ma yar, daan doole, ñàkk jëriñu.
Yi ngay jaay bari na, mais fan yële ñu dégg Bébé Sy day jaay màdd, ñëpp tegoon ko ay kaf ak ay balak, mais ndeke dëgg la, affaire bi Bébé Sy màdd lay jaay.
Waaw, màdd gi nag soo siy wax daf may yóbbu fu sori. Parce que màdd bi du tey. Bi may am 14 ans, xaw ma 15 ans, defe naa bokk naa ci ñi njëkk a jàmb mbaat màdd Thiès di ko jaay. Moom laa njëkk a liggéey. Donc tey su ma toogaatee nii, xoolaat po yi, xoolaat âge bi ma am ak fi ma nekk di ko defee nii, ci yeneen vibes la may yóbbu. Parce que moom laa njëkk a daanee sama doole, moom laa njëkk a jaay.
Vibes yooyu nga wax ko mu nekkoon bu njëkk, lan la woon ak lan moo xewoon? Bébé Sy lan la doon dund ba jaay màdd ñëwoon ci moom à l'époque?
Xam nga àdduna moom du da ngay dund dara rek mooy tax ngay jaay dara. Da ngay teel a am jom, bañ a tàllal loxo. Soo teelee am jom, dara du fëq say bët, doo ñaan kenn te kenn du la yeb, te ku ñëw ci liggéey la lay fekk. Ndax liggéey boo ko xasee ba miin ba pare rek jeex na. Mais boo tàmmul liggéey, mais da ngay pare sa. Loolu moo waral lii tey. Xëy na ñàkk ma woon ñu ma jàppale, amoon naa ñu ma jàppale, mais man maa gënoon a maa bëggoon am jom, bëgg a teel a demal sama bopp. Am na sama benn nijaay sax boo xam ne ndeysaan Amérique la nekk, moom bëggul woon ma def dara. Samba Sarr, ma koy nuyu de passage. Kooku sama lépp moom la. Lu ne la ma daan defal, daf ma daan defal loo xam ne du ko defal ay doomam sax. Mais bëgguma woon topp lu yomb. Loolu moo waraloon dama si doon def sama ay business si suuf. Liggéey naa lu ne, lu lew lu ne liggéey naa ko, waaw.
Liggéey nga aja pa ko demal.
Macha Allah, mais yaa ngi koy wax léegi sa biir wax, da ngeen di ñëw ci foire bi en tant que ay jigéen ak femme, ngeen jógee ba Thiès ànd ak sa sœur Khady indi seen i bagage di jaay. Yan bagage ngeen indi ci foire bi exposé?
Ñun moom indi lañ lu ne, te Yàlla daa def ni boole ma ak sama sœur boo xam ni mooy ki nga tudd léegi, Khady Polygame. Mu nekk xale bu yaru, ku am jom. Ma gis ay jikko yu nekk ci moom yu ne ci man, mooy que ni xeebul jaay dara, complexé wul, rusul daan dooleem. Kooku day neex a nekkal. Fi mu toll nii, stand bi ñu nekk nii, munoo leen xam kii moom moom lii, munoo leen xam kii moom moom lee. Madd gee ngeen gis, maa moom ñoo ko doon jàmbandoo. Mu génne si, def si ay, yokk si ay touche am, def si ay passion. Moom daa bëgg madd ba daa saxal ay passion biir këram. Donc kooku man ak moom dañuy mën a def, dañuy jaay yére, dañuy jaay daal, dañuy jaay sac, dañuy jaay ay produits américains, ay collagène, des compléments alimentaires et tout. Waaw, lépp ngi fi.
Macha Allah. Mais bébé, benn jamono dañ la gisoon nga fes, suñu borom may la jëkkër, nga dellu ginnaaw def benn stand by. Lan moo waral loolu?
Non, maa ngi doon continuer sama liggéey, mais à un moment donné j'étais enceinte. Après dem naa fi voyage, am fi doom. Ku ne xam ne da nga war a concentré wu si sa doom et tout. Donc loolu moo waraloon ma xaw a reculer tuuti. Bi sama doom commencé màgg, commencé xàmme, ma am ku ma ko teel. Donc ma commencé waat sama liggéey. Loolu rek moo ma teewoon.
Mais rumeur yi dañ naan bébé dafa divorcé moo tax.
Loolu rumeur yaa ko wax.
Déet, du man kese, da ngay gis sax internet bi gars yi dañuy bind di ko wax.
Waaw, loolu internet baa ko wax.
Am na wala amul rek laa bëgg a xam.
Loolu rumeur yi la, internet baa ko wax. Loolu jeexal na wax. Maa ngi ci bu baax, waaw.
Mais ñu waaw.
Maa ngi ci bu baax.
Yaa ngi say petit.
Petit ngeen xam.
Du Petit ngeen xam, da ngeen xam keneen? Ah, kan la? Xamoo leen keneen? Sëyuma keneen de.
Ayca, fi ñuy ñëw, ni ma ko waxee, dañu
Waar leen fi indi wala vie privée jàmbur? Doy ngeen waar yéen.
May ñu jàmm. Bébé Sy dañ ko xamoon comme ni nga ko waxee, mu fees benn instant mu mel ni le stand by. Lan la gisantul la trop ci téléfilm yi? Da nga reculer, gën a fësal sa liggéey bi ngay def nii, wala da nga amatul production bu la engagé, producteur bu la engagé, wala?
Non, maa ngi doon continuer sama liggéey, mais comme li ma wax sànq rek, à un moment donné dama nekkoon ci sëy bi, voyagé woon. Après Yàlla defoon ma demoon wasini, am doom ak yooyu noonu yëpp. Xam nga loolu yëpp du loo xam ne da nga ko mën a boole ak sa tournage, parce que yor nga bébé wala sa état de santé mayuloo ko yooyu noonu. Loolu moom moo taxoon, mais musuma arrêté.
Mosoo arrêté. Bébé Sy, li tax gisatuñ ko Soleil Levant muy tourné ak ñoom Saneex, ñoom Cheikh Ndiaye, lan la, lu xew?
Wul kii nee na damaa gedd. Yaa ñame Yàlla si di ngeen bëri bàkkaar yéen.
Waxal lu xew.
Dara xewul, maa ngi tourné ak ñoom lii lu doy waar, léegi mu génn incha Allah. Man preuve laa lay tegal su ma la tontoo. Non, liggéey gi ñoo dañoo bokk jikko laa wax, moo waral ñu boole suñu stand def ko benn, nekk ay doomu Thiès. Mën nga topp kaa torop, waaye mën nga fiy fekk waaw. Dëgg la. Mami Cobra nag, Yàlla daa def ñu bokkoon classe, mu nekk ku mën a tooñ. Mami ni mu mel nii du loo xam ne da koo dab de. Mami dafa yàgg mën tooñ. Mami nii la mës a mel. Mami day daan toog classe, muy tooñ di tooñ di tooñ, ñu nekk fa di reetaan di ruube. Ni mu mel nii noonu la mës a mel. Nitu kese la moom it, muy jàmbaar di doomu Thiès. Su ko neexoon dañ defi leneen, mais mi ngi toog di daan dooleem, macha Allah, di ko ñaanal suñu borom jëmale liggéeyam kanam incha Allah.
Joxal ma sama xarit.
Dégg nga li nga xam ne moom la sa sœur wax, macha Allah. Bébé Sy, ngeen bokk li nga xam ne mooy stand, ñëw di jaay ci foire bi. Yéen ñaar seen relation avant tout?
Maa ngi leen di nuyu bu baax, maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di nuyu internet yëpp yi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy suivre. Di kontaan nag ci teewaay bi ngeen teew fii nii, fekk ñu fii ñun ci foire bi en tant que jeune entrepreneur. Li nga ma laaj sama digganteeg Bébé Sy, genre peut-être man ak moom daanañu fësal wala genre affaire yu demee noonu, mais yàgg nañ, macha Allah. Yàlla def ànd bi di rafet comme ni mu ko waxee rek. Parfois ñaar ñu bokk jikko ñooy mën a ànd, te am na ay qualité yoo xamante ni mu nekk nit ku baax nag, nit ku baax, nit ku mën a taxawu nitam. Parce que man boo seetloo moom Dakar la féete, man maa ngi Thiès, mais comme dañ doon préparer foire bi et tout, Yàlla def na ni dama doon jaabante Thiès Dakar, ma ñëw Dakar nag mu dalal ma bu baax, macha Allah. Sama course yëpp daanaka ñooy ànd, mooy taal otoom yóbbu ma, ñu dem ñu jënd. Ba ñu toogee ñu préparer foire bi et tout, dafa am stand, standam daf ko jël joxe ko. Dama ko ni ñëwal ñu bokk stand, ñu boole ñun ñaar. Instant bi boo xoolee stand bi doo xam kii lim moom ak lim moomul. Donc depuis boobu ba tey ñun ñaar ñooy bokk di préparer. Yàlla def ñu commencé ko ci bismillah, di ñaan àggale ko ci alhamdulilah.
Sénégalais yu bëri découvrir la ci série Polygame. Sa digganteeg théâtre lan la? Dañu see dab wala da nga nekk loo xam ne da nga ko nàmp wala loo jàng?
Non, jànguma ko nag, jànguma ko, nàmpuma ko. Xëy na passion la, passion la. Et que Polygame moo ma fësal certes, Polygame moo ma fësal certes, mais am na bari na ci yoo xamante ne def naa ko avant, am na si yoo xamante ni def naa ko yoo xamante ni génnagul et tout. Donc nekk loo xam dama ko jàng wala dama ko nàmp. Passion la waa. Ma daje seeg ay nit ñoo xamante ne nag ñoo ma ci ancien, ñu bari ñoo xamante ni jàng nañ théâtre, ku ci mel ni Alsane Gueye, jëkkëru Ndeye Ndiaye. Tey jii bu ma demee ba toog ci caméra, jàkkaarloo caméra ñeme, grâce à moom la. Donc ma di ko nuyu bu baax, di ko remercier ci loolu bu baax.
Gars yi nee nañ Khady daa timide ci série bi, mais de nature daf leen soxla.
Waaw, loolu Yàlla def na ko. De nature moom nii laa mel, moom dama timide.
Mais joxe leen numéro yi nga xam ne moom leen gars yi mën a contacter à part fii ci foire bi.
Numéro bi nañ la ko jox après incha Allah nga jàllale ko. Waa di wax nag ne gars yi na ñëpp ñëw. Foire bi 3 jours la, tey vendredi la débuté, samedi, dimanche. Am nañ lépp, am nañ ay madd yu neex, boo bëggee parfum, yére, collagène. Waa te dañuy waaj màggal gi, te ku ne xam ne si màggal lañ jëm, dañuy promo. Am nañ ay tunique yu nooy, dafa tàng et tout. Donc na ñëpp ñëw jënd si. Maa ngi fi ak Bébé Sy.
Bu ngeen ñëwee daal, benn stand la maak moom, c'est ma sœur.
Yow topp kaa moo la fi indi wala topp foire? Sa yoon nekku si, sa yoon nekku si.
Lu mu la laaj?
Rek nee naa la ñun amuñu dara, liggéey rek la ñu am. Buñ ko woote waatee suba dañuy ñëwaat, ndax buñ ñëwee ci Dabaye gis ku ne gis na ci sa bopp, macha Allah. Ñu ngi ñaanaat Yàlla ñu gisee woon suñu bopp ci bésu Dabaye, ñu gisoo ko fii ñun tam. Suñ ko dëggaatee suba dañuy ñëw. Waaw, man loolu laa xam, ma juddoo tey ñàkk tedd tere sama waajur, xaw ma leneen, loolu rek laa xam. Waaw, moo tax may ñafe di liggéey, fu ma waay woo ci liggéey dañ may gis, incha Allah.
Est-ce que yaa ngi sa bopp ci foire bi nga xamante ni moom la Mamy Events organisé?
Waaye ñu ngi soog a tàmbali, ñu ngi ñaan Yàlla li ñu gisoon ci bee ñu gis ko ci biir, ndax yaakaar boobu la ñu am, moo tax ñu ñëwaat. Dëgg neexul.
Waaw, mais Mame Bassine, ana Alaaji bi?
Alaaji ba voyagé.
Ba voyagé, bàyyi la nga nekk ci métier bi.
Waaw.
D'accord, mais Mame, duñu taxaw ak yow ba jóge fi te duñ la laaj quand même ci wàllum fecc, ndax nekkoon nga ci, ñu gis transhumance yi ni nga xamante ne noonu la nekkee jamono ji, Ndeye Ndiaye Banaya jóge ci Sidi Diop ne day dem ci Wally Ballago Seck, nga nekk fecckat, noo jàngate acte boobu?
Waaw, loolu vie la, moom mooy xool di ko arrangé rek mu def ko, waaye na lépp rafet rek. Waaw, mooy xool moom loolu moo ko doy, loolu la def. Ah, bu fekkee foofu la bëgg a dem, ñu ngi koy encouragé, ñu ngi fa séntu, Yàlla na ko fa am.
Mais acte bi noo ko jàngatee en tant que koo xamante ni jaar nga ci fecc, nekkoon nga ci ay orchestre ni mel?
Waaw, acte moom amu fi, fii moom lu waaye sant rek ngay def, comme moom loolu la gis, loolu la sant. Ah, ñu ngi ko ci ñaanal, li mu ci séntu Yàlla na ko ci am.
Sa jàngat, ndax gisoo ni tey quand même loolu mën na indi jeex jaax ci diggante Wally Seck ak nga xam ne mooy Sidi?
Non, Wally mi ngi dóor waaram, Sidi mi ngi dóor waaram. Waaw, Ndeye Niang dafa ñëw pour dóor waaram, na ñëw dóor waaram, gisuma ci la lu ñaaw. Xëy na moom foofu la gis, na dem ci jàmm fekk fenn.
Ndax gisoo ni mën na créer concurrence ci seen diggante?
Ah, gëw ma ko de, parce que fii ku nekk boo gëmee sa bopp moom, gëw ma ko indi problème ak concurrence. Ñii seetaan Sidi, ñii seetaan Sidi, ñii seetaan Wally, ñii seetaan Wally.
D'accord, mais gis nañu tamit li nga xamante ni wax dëgg Yàlla topp na ko ci, parce que ku mel ni Ndeye Ndiaye Banaya, alors ñu gis ni bi nga xamante ni déclaré ne dafay dem ci Ramadan, ay kàddu yu ñaaw lañ ko ci tegal, ndax jàpp nga ni tey loolu rafet?
Non, jaru kàddu bu ñaaw, loolu la sentir fii, li ñu sentir moom ngay def, loolu la sentir moom la def, ñu ko ci encouragé, moo gën na leen. Gisuma ci man lu ñaaw daal, gisuma ci lu ñaaw.
Lan ngay wax ci ñi nga xamante dañu ne Omaro moom mooy jëlee fee di indi ci Wally?
Ah, man na loolu xama ci dara, dama ci sori nag. Waaw, parce que fréquenté wu ma leen, na maa ngi ci dóor waar bi, génn naa ci milieu showbiz. Su ma bëggee, su ma mënee dem Wally dem Wally, su ma bëggee dem Sidi dem Sidi, su ma bëggee dem Baba dem Baba, su ma bëggee dem feneen dem. Mais pour Omaro moo ne man xam nga fan yëpp maa ngi ci foire bi, yëguma sax, parce que man du ma xool internet bi lu bari, looloo tax lu ma ci wax rek xam nga dañ koy dugal.
Alors Mame Bassine, ñu gis jiboole yi nga xamante ni yaa ngi koy faral di def, alors ñu bëggoon a xam objectif bi tey lan la ba Mame Bassine tout le temps muy faral di jiboole ay nit?
Man du ma wax lu ñaaw, du ma def lu ñaaw, du ma dem fi ñu waxee lu ñaaw. Seen mag laa, jox ma cër. Su ma gisee ku dëngoog moromam, dama ci dox samay tànk jubóole, te Yàlla mi ngi ma ci jàppale, Yàlla mi ngi ma ci dimbali, te cër bi nga ma jox mi ngi gën di yokk. Kon sant naa Yàlla. Man xuloo ma, xeexu ma. Su ma gisee ñaar ñu xuloo, su ma leen mën a jubóole, dama leen di jubóole, jàmm am.
Mais dafa mel ni ci diggante Mbathio Ndiaye ak ki nga xamante ni moom mooy Dabaye, ñu bëri wax nañ ci sa loxo génn ci, est-ce que da nga koy dëggal?
Waaw, loolu àdduna amul solo. Woo naa Dabaye, woo Mbathio, jàmm am na. Kon ñun ñëpp dañuy sant Yàlla, loolu lañ bëggoon, am nañ ko. Mu neex, Mbathio ñëw soutenir Dabaye, foire bi neex, ñu ngi ñaan fi tam neex. Dëgg neex.
Mais balaa ñoo tàggatoo, lu weesu loolu, gis nañ nga def benn acte boo xam ne Sénégalais yu bëri dañ la si naw, muy diggante Soumboulou ak ki nga xamante ni moom moo di Adji Mass. Alors lan moo waral tey nga opté woon jël combat boobu ak moment bi nga xamante ni dafa difficile woon?
Parce que xam naa ne su ma ko doxee dama ci am ndam. Kenn dox lu baax ci am daal dara lu safaan. Su ma leen jubóolee, xam naa dama ci am ndam, moo tax ma def ko, te def naa ko, am naa ci ndam. Sant Yàlla te Yàlla fi yam.
Mais est-ce que mbir mi dina continuer quand même ci relation?
Fii ay mag lañ. Tooñ baalu aayu, tooñ tooñaat moo aay. Ay magum ba léegi ñun ay mag lañ, am nañ ay doom, ñi am nañ ay sët. Kon lu rafet rek moo fi xaj. Nañ yor nopp gar mi, bëtu gar mi, xolu gar mi, defante fu gar mi.
Mais Nabou Dash da doon ngénte tey.
Ah.
Gisuñu Tické Law, gis nañu Tické Law ba gisuñu la fa, la ma tax ñëwoo?
Man na bu minantoo maag moom. Te mën naa am diggante ma Tické lu taxatu. Xam naa moo tax gisu leen Tické, mais bañ koy takk gisoon ngeen Tické.
Mais diggante Tické Law bi ak Nabou Dash, ban jàngat nga ci def quand même?
Xam nga fréquenté ma leen ñoom ñaar, Tické sama xarit la, mais du dama leen di fréquenté moo tax kon mun ma cee sori.
Gisoo ni dafa am ku nekk seen diggante quand même, comme li ñuy wax ni Sénégalais yi bëgguñu ay nit yoo xam ne
Ah, seytaane nit kese la, boo ko xajalee mu dugg, boo ko yemalee mu yem. Nañ yemale seytaane, benn problème bañ a tee am.
Mais kàddu yu ñaaw yooyu, est-ce que yaa ngi ko doon xaar ci Tické quand même, parce que li mu wax.
Ñu bëri dañoo jàpp que ni waru ko woon wax.
Lan la wax?
Li mu wax ni ki nga xam ne moom moo di Nabou Dash, ki mu wax ni moom moo jur taawam juru ko.
Loolu déglu ma ko, dégguma ko sa barke Mohamed, dégguma ko.
Mais relation boobu quand même, comme yow yaa jibali jigéen ñi, ñu ngi la ciy xaar, est-ce que
Dinaa ci dox, dinaa ci dox, incha Allah.
Dernier mot.
Kontaan ci yéen, bég ci yéen, parce que ñun fu ñu nekk rek yéen a ngi fa, te da ngeen di liggéey comme ñun, comme sant na ñoo bokk waar bi, dañ koy bay mu neex ëpp na.